Naa ci ñi nga xamante ni bi ñu egsee jàmmalaay fi ñu dëkkoon, xam nga ñu bes nii lañ ko xamee. Bes maa ngi moom te dañu doon tàqale. Studio laa doon nekk ba yenn heures yi. Moom ak Jules Teranga ak ñu bari. Histoire ak yenn waykat yi sax am naa ko, du ma ko nettali fii ndax bes am na lu rëy lu ma sa xew, bes am na lu rëy lu ma sa xew appartement am.
Ak ay waykat.
Waaw.
Yaa nga fa woon?
Maa ngi fa woon, laaj ko bes.
Yaa jiital problème bi, yaa ko jiite.
Bes laaj ko kër ba nu gendarmerie yi ne bërit jigaare buntu kër bes ne ñëpp ay dem confinement.
Confinement ngeen lang di.
Ñu dajaloo ñun ñëpp.
Di mbeera.
Bas cung sama xarit ba ndeysaan.
Siiwul.
Ma Njaay Sekk ñi ci bokk du ma bokk, waaye am na ci ñoo xamante ni keroog ci lañ xam sax sama sañ-sañ. Waaw, moo tax wax ji dañ koy kii rek, waaye daal.
Jour boobu loo def?
Non, moo tax ma ne la bes sama xarit la. Non, man du ma daw. Seex Mbay bi jàng nii dañ ko yee. Seex Mbay jàngkat si ko la police bi ñëw ba fi taat bi nekk rek mu ne ko ral Seex Mbay ne oh.
Ko jógal.
Ñu ne ko c'est la police, mu ne xam macha Allah, yar ay doomam di taalibe Sëñ Tuubaa koo koy waay.